أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، رب العرش العظيم، ذي القوة المتين، ذي المجد والكرم، الحي القيوم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله عليما. والصلاة والسلام على رسول الله شفيعنا وحبيبنا وقدوتنا ومولانا وعظيمنا صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk Imam Mor Seck moo dellu si di waxtaan yéen ci lislaam ci Sud FM. Nu ngi sant Yàlla mi nga xam ni mooy moom lépp, moom asamaan, moom suuf, moom kaw, moom fépp, moom suuf si, moom penku, moom saw ak li ci diggante bi. Kon kenn moomu fi dara, Yàlla moom lépp, ndax na lépp fiy jóge ba mu des man kot. Bi dara amul moo fi ne, bi dara amee moo ko amal, bu jëlaatee léppam loolu moo fi des. Kooku nag daa jar di sant, jara jaamu, jara yëg, jara xam mooy kan. Moom mi nga xam ne mooy borom kàttan gi, rabul izzati wal jabarut, moom mi nga xam ni turanam moom rekk moo ko am, di borom kàttan gu wóor, tedde ngi ak teraanga moo ko yore, te mooy dund éternellement. Nu ngi koy sant, di ñaan ci moom ndimbal, di ko jéggulu, yal na nu jéggal, di tub ci moom, yal na nu jéggal, di seede ne moom rekk mooy Yàlla, amul beneen yàlla, amul ñaari yàlla, amul ñetti yàlla, moom kott mooy Yàlla. Ba mu lay bind tàgguwul kenn, bi nga juddoo tàgguwul kenn, la mu la composé ba nga nekk doomu aadama, mu teral la ci kaw suuf, teral la, tànn la, yónnee ay yonent, yónnee ay téere, ne la yow yaa ma nekk ci kaw suuf. Ba mu koy def tàgguwul kenn, tàgguwul ndey, tàgguwul baay, tàgguwul ab xarit, moom kot moo defar doomu aadama ak fa mu ko jàll yépp. Moo ko xam ne sa cosaan ndox la woon, nga xëy ba nekk nit, kooku la defar la. Kooku yaakaar naa ni warloo ko booleeg leneen leneen, moom kot càppacu di. Kon nag nu ngi koy sant, moom mi nga xam ni bu nekkul rek mu nekk, di seede ne moom moo di Yàlla, amul kuñ ko bokkaleel, amul ku bokkal nguuram gi, amul kenn, amul associé. Di seede rek ne Yàlla moomu nga xam ne mooy borom kun fa yakun, moo yónni Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nu ngi ñaan Yàlla ay xéewal yàgg ci moom ki saxaabaam ak mboolem yi nga xam ne ñu ngi topp aw yoonam ba yemal xiyam, nu bokkandoo am jàmm Yàlla ci côté Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla may nu sutura àdduna àllaxira. Mbokk yi, nu ngi siyaar ñëpp gannaaw jiital cant Yàlla gi. Nu ngi ñaanal réew mi bu baax ak kilifay réew mi ak képp koo xam ne kii am nga gox boo yilif, mbaa kër goo yilif, mbaa service boo yilif, mbaa entreprise boo yilif, mbaa société boo yilif, mbaa quartier boo yilif, mbaa dëkk boo yilif. Fooy nekk kilifa te bu ne dama ne ah, dama ne ah, ñu ne ah, dama ne dama ne ñu ne ah, nu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla Orienté yoon wi nga xam ni moo gën ci moom, gën ci ñi mu yilif, te Yàlla gërëm ko. Yàlla defal ko ndam, te ndam mooy ndam, ndam ca Yàlla mooy la Yàlla li ndam la. Bari koppar te Yàlla nangu sa du ndam, bari xam-xam te Yàlla nangu sa du ndam, bari mbooloo te Yàlla nangu sa du ndam. Kon yooyu yëpp nag nu ngi leen di ñaan jàmm ak tawfiq, di siyaar nag bu baax kilifa diine yi, kilifa yi nga xam ni te bu ñu ne diine kat, l'islam c'est la religion officielle. Yàlla moo ko wax, moo ne inna diina inda Allah l'islam. La religion reconnue auprès d'Allah, c'est l'islam. Waxuma ko de, Yàlla moo ne inna diina inda Allah al islam. Tous les prophètes qui sont passés, ku nekk yaa ngi doon doxal l'islam, mais une partie. Waaye bi nga xam ni Yàlla yónni Seydina sallam, mu ñëw nag yónni ko mondialement, universellement, dans le monde entier la ko Yàlla yónni. Moom it mu reconnaître ñi ko passé yëpp, ñi fi jaar ñëpp, reconnaître seen téere, waaye li ñu amoon yëpp Yàlla dox ñu ko si biir alxuraan. Soo demee si daanaka njeexitulu Baxara, laa nufarriqu bayna ahadin minhum, duñu texale mukk, ndax képp comme da nga gëm Yàlla, war nga gëm tous les prophètes ak tous les livres révélés. Waaye nag moom Seydina Muhammad, Yàlla ko yónni mu parachever la révélation, parachever les prophètes. Yàlla nag ne ku lu waay mën a jàpp diina, lu waay mën a gëm te gëmuloo ma, gëmoo dara. Diina joo mën di jël te jëloo lislaam, jëloo dara. Loolu Yàlla moo ne inna diina inda Allah al islam. Te bu ñu ne diina nag, lu rëy day dugg, moo di xol day dugg ak responsabilité. Loolu moo tax sunu temu tey bi, balaa nu ñëw si nuyoo yi sa njeexit ga, tudde ko xol ci biir responsabilité, wala xolu jullit nu war a mel ci responsabilité, lien bi am diggante responsabilité avec le cœur d'un croyant, d'un musulman. Loolu mooy suñu temu tey, mbokk, incha Allah. Nu waxtaan ci élément bi gën a am importance ci nit, te ci lay mën a jaare ba doxal toute sa responsabilité. Te cër boobu, membre boobu, mu ngi ci nit, mu ngi ci doomu aadama. Doomu aadama bi nga xam ne Yàlla kere ne wala qad karramna bani aadam, te bu ne adi bani aadam, insaan dugg na. Kon membre le plus important ci nit, te ci les responsabilités di mën a jaare ba dëggu ba baax, mooy alqalbu, le cœur, le cœur. Kon responsabilité boo gis mu réussir, c'est le cœur. Bon nag, nu jëkke ci waxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni Yàlla ko yónni, mu xamal nu lenn ci ay melay xol, xamal nu lenn ci responsabilité ci xol, wala boog un musulman face à la responsabilité, la position de son cœur, xol bi nu war a mel ci saytu cër yi ñu ko jox. Moo tax Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam: ala wa inna fi l jasad mudga, ida saluhat saluha al jasad kulluhu, wa ida fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. Sadaqa rasulullah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne na am na ci nit, ci yaramu nit, benn morso wala aw dogit wala aw suux woo xam ni su yéwénee léppam yéwén, Su yéwénee, léppam day yéwén. Lépp yi mooy cër yëpp ay yéwén, te cër yëpp bu yéwénee, responsabilité yi dafay yéwén. Bu xol yéwénee, cër yëpp ay yéwén. Bu cër yëpp yéwénee, toutes les responsabilités dañuy yéwén. Ndax loxo am na responsabilité, tànk am na responsabilité, làmmiñ am na ko, bët am na ko, nopp am na ko, biir am na ko, tànk am na ko, xel am na ko, cervelle am na ko, cerveau am na ko, bopp am na ko. Donc tous les membres du corps, bu xol bi yéwénee, day tax responsable bi, cër bi la jox yéwén, te bon cër yëpp a yéwén. Moo tax mu ne ala inna fil jasad mudga, ida saluhat saluha al jasad kulluhu, wa ida fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. Mu ne am na si cër, am na si yaram, nu baamtu ko, benn suux, benn morceau boo xam ni bu yéwénee, ida saluhat, ba mbokk yi, na ngeen morceau ne ida saluhat, si la baatu islaax génne, islaax, yéwénal, saalix, baax, ku baax, ku yiw, muslixoon, les réformistes, asulxu, yéwénante. Kon baatu saluha lu rëy la. Moo tax ma ne ida saluhat, su bu baaxee, su yéwénee, bu jubee, bu jubantikoo, bes ka yaree, mu ne yaram wépp baax na. Te yaram wépp nag, li ko composé, ce sont les membres, la tête, le tronc et les membres, ak li nekk ci biir. Yii du ñu mën a baax mukk te xol bi baaxul. Tey bu xol bi baaxul nag, yu baaxul, cër buy la mën a jox du sotti. Mu ne waaye nag ko isa fasadat, bu yàqoo, bu xol bi yàqoo, bu xol bi texee, bu tilimee, bu xol bi xomaagee, bu xol bi xojamee, nee na yaram wi yëpp xojam na, yaram wi yëpp yàqu na, loxo yaag, tànk yaag, bët yeeg, nopp yëpp, parce que li ko war a commandé defarawul. Bon nag, nu war a poser question: kayfa yumkin ay yakuna qalb muslim, aw kayfa yakun qalbu muslim al mas'uli? Nee na xolu jullit bu ñu jox cër, nan la war a mel? Ki ñu jox cër muy musulman, xol bi nu war a mel? Mu ne qalbul muslim xayyun saalixun li talaqi wal irsaal, yacrifu al maaruf wa yakrah al munkar, bi xilaafi qalb gayrihi fa innahu mayitun laa yacrifu al maaruf wala yunkiru al munkar. Nee na xolu jullit bi am cër, bi ñu jox cër, xayyun, day dund, dafay dund, dafay dund, di dundal, dundal lañ ko jox, day dund, di dundal lañ ko jox. Li ñu naan la vie du parti, xam nga di ngeen dégg des fois la vie du parti. La vie du parti ne woon c'est la langue, mais c'est l'esprit et le cœur. Moo tax mu ne saalix, lu yéwén la itam, li talaqi, ngir accepter, ngir nangu, ngir saytu cër bi ñu ko jox ak doxal kayit. Day xàmmee, day xam li baax, ràññee it li bon. Mu ne kooku xolu ki ñu jox cër, xol bi loolu mooy préparation. Mu waroog xol bi nga xam ni jox nañu ko cër waaye dafa dee. Xalbun mayit, xol bu dee, te ngay dox, di lekk, di naan, di nelaw, te da nga dee, ndax cër bi gën ci yow dafa dee. Mooy lan? Xol boo xam ni xamul lu baax, du digle lu baax, du tere lu bon, du tere lu ñaaw, du tere lu xojam, te ñu jox ko cër boobu, cër du sotti. Ba tey ñu gën a yaatal mbir mi ne maa hiya mazahiru hada qalb muslim al mas'uli, quels sont les aspects du cœur d'un musulman?
Responsable. Ne na ki ñu jox cër mu nekk un musulman, xolam ci cër bi ñu ko jox, nu xol ba war a mel. Mu ne annahu yuhibbu ma ahabba Allah wa yakrah ma yakrahu Allah. Yuzkar billah azza wa jalla fa yadkur, wa yuxawwaf min Allah fa yaxsha wa yaxaaf. Ne na aspect bi nga xam ni ni la xolu ki gëm Yàlla, jullit bi, war a saytoo cër bi ñu ko jox, mooy na bëgg li Yàlla bëgg. Mbokk yi, nañ xool fi bu baax. Annahu yuhibbu ma ahaba Allah, na bëgg li Yàlla bëgg. Mbokk yi, fu nu fi toll, fu nu toll ci baat bi, ki ñu jox cër mu nekk un croyant musulman, na les aspects du cœur, nana day bëgg li Yàlla bëgg, bañ li Yàlla bañ. Ah, mbokk yi, fu nu fi toll? Yuskar billah, di ko fàttali Yàlla mu tedd mi te kawe, mu nangu it fàttali ko Yàlla. Mu yëg fu mu toll di yëg ne cër bi ma am Yàlla la, cër bi ñu ma jox Yàlla la. Yàlla not ñépp, wala Yàlla nag un quartier, une région, un pays, une maison, un service, une entreprise, une société, un groupe, extra extra. Yàlla leen not, teg ko ci sa loxo. Bu sa xol defaruwul nag, du defaru mukk. Mu ne bon, aspect boobu da ngay bëgg li Yàlla bëgg, te Yàlla li mu bëgg mooy doomu aadama réussite ci kaw suuf, texe, mu teero ko, teral ko, teral ko àllaxira. Moo tax mu ne wala qad karramna bani aadam. Baatu honneur boobu mun loo def le contraire fekk yaa ngi koy tey. Kon mu ne bon, day bëgg li Yàlla bëgg, bañ li Yàlla bañ, nangu it ku ko rappeler à l'ordre, fàttali ko Yàlla mi ko jox cër yi, bu mu fëgg dënn, bu mu wane doole, bu mu wane mbooloo, bu mu wane xam-xam, ne wane ne man mii ma am xam-xam bii ma am, alal ji ma am, doole ji ma am, du man, Yàlla la. Loolu na koy def ci xelam. Tànk mu ngi def ci xelam, xol bi day baax, day bëgg li Yàlla bëgg, day bañ li Yàlla bañ. Te wa yuxawwaf min Allah, di ko ragal loo nag Yàlla, mu am ak ragal ci Yàlla, ragal ak it ragal Yàlla, fa yaxsha wa yaxaaf. Fu mu toll yëg na man mii cër bii ñu ma jox war naa ci ragal Yàlla bu baax a baax. Liggéey bakkan bi ba bakkan bi na nocc, bakkan bu na nocc rek, xol normal, te xol bu normalee, cër yi la jox yépp day normal. Kon responsabilité, bala ma ci xuus ci biir, nu war a étudier, càmbar xolu jullit. Waaye nag gannaaw loolu, xol bi nga xam ni dafa war a dund ngir saytu liñ ko jox, digle lu baax, tere lu bon, bañ a nekk koo xam ni kii xol bi dundul, du digle lu baax, du tere lu bon, boobu xol dafa dee. Wax itam ci les aspects du cœur face à la responsabilité, mooy mu bëgg lu Yàlla bëgg, bañ lu Yàlla bañ, di yëg Yàlla fu mu toll, bañ a fëgg dënn ngir la mu am, bañ a wanewu ngir la mu am, parce que amul, xamul, manul. La mu am dañ ko ko jox, la mu xam dañ ko xamal, la mu mën ne ko man loo te day jeex. Kon ki nga xamee ne moo koy jeexal si yow, bàyyil xel ci moom te yëg ko. Soo ko yëgee rek, cër bu ñu la jox di nga ko doxal. Kon nag nu ñëw si maa diddu qalbil muslim. Lan mooy contraire u xolu jullit?
Bu saytu cër yi ñu ko jox. Mu ne fal qalbu ida kaana yusaari'u ila mahabbati ma yakrahu llah min al kufri wa zulmi wal fasad wa huwa muqimun bi gidi al iman wal muminin wa salah asalihin fa laysa huwa bi qalbin muslim. Nee na cër bi nga xam ne dañu la ko jox yow nga am xol bii may bëgg a tudd, bu fekkee ne xol bi la muy rawante mooy bëgg lu yàlla bañ, bëgg lu yàlla bañ, te ñu jox la ay cër, ki la ko jox tànn la, yow nag nga def le contraire, nga bëgg moom la mu bañ, sib la nga xam ni moom la bañ, moom la bëgg, nga ñàkk jox orm la mu la jox, sakk jëf la mu la jox. Ndax kufru wala kaafir mooy sakk jëf. Ndax jamono boo ñàkkee gëm yàlla, jamono boo ñàkkee doxal li yàlla bëgg nga doxal ko, da nga sakk jëf. Mu ne xol boobu day wa zulmu ak mu nekk un cœur injuste, xol bi fees dafa fees dell ak tooñ, te mooy jur nag ay tooñkat. Ndax tooñ, xol buy tooñ day créer ay tooñkat, ndax bëggul li yàlla bëgg. Li yàlla bëgg yépp moom le contraire la bëgg. Yàlla bañ na tooñ, moom tooñ la bëgg. Te kiy bëgg tooñ day former ay tooñkat. Wal fasaad ak yàqut, yàq na di former ay yàqkat. Te it moom mu sax dàkk ci le contraire de la foi, li ngëm yàlla bëgg mu nekk le contraire. Ak it bu fekkee da nga nekk le contraire de la foi, doo def lu créer ñoo xam ni gëmuñu wala sellal ñu seen gëm. Wasalaa ak foo tollu yow defar moo la war, mais au contraire yàq ngay def, yàq mooy sa jikko, yàq mooy sa objectif. Te ko xam ne yàq mooy sa objectif, da ngay former ñu yàq. Mu ne fa laysa huwa bi muslim, nan lii du xolu julit, du xolu ku ñu jox cër, ndax cër dafa rëy. Bon nag ku ñu ko jox, vérifier sa xol. Mu ne wa ida kaana al qalbu yuzkar billah wa ayatihi wa bi niamillah taala, nana wa yuqiimu fa yuskar fa yaskar. Nana wala yabrax muqiiman. Nana xol bi nga xam ni phase bi ma jaar léegi, xolu ki gëm, waaye buñ ko fàttalee yàlla ak kawtéefi yàlla, ay yàlla yi, ses décrets, ses recommandations, ses objectifs, ses programmes, ses lignes de conduite, maam l'entité de tout ce que Dieu nous recommande, waaye loo ko si wax moo ne gannaaw xéewal li ko yàlla defal, mu yi mu gis ak yi mu gisul, yi mu xam ak yi mu xamal, ak li ko wër, son environnement, xool asamaan si, xool suuf si, xool jëmmam, xool sa personnalité, xool ni ko yàlla composé, ni ko yàlla tànn ci kaw suuf, jël la ko lu bari, jël ay téere jox ko, jël ay yonent jox ko, waaye malgré tout ça gis dara. La mu gis mooy xam-xamam ak am-amam ak dooleem ak kattanam. Ne na kii wala yabrax muqiiman ala baatil, kii du dañ mukk lu nekk ci neen rek al baatil. Wala yabrax muqiiman ala baatil, ndax maaxala baatil, lu dul yàlla neen la. Jamono boo rejeté bëgg-bëgg yàlla yi rek, yaa ngi ci néant. Ixtiqaadan, moo xam la mu gëm ba tax cër ba ñu ko jox xoolu si yàlla, loolu la gëm. Aw amalan, wala action ya muy def, lu mu bari bari, lu mu neex na ci bët, lu mu neex na ci xalaat, te yàlla newu sa ba tey it doxalul cëram na ko yàlla bëggee.
Mu ne fooku yakunu aakifan ala charri wal fasada. Ne na moom continuellement ci aw ay, ay lëj, ay lëj, ay luxur luxur ak ay jafe-jafe rek lay dund, ak yàq yi dul jeex mukk. Moo xam tey ci wax lay juddoo, moo xam ci ay jëf lay jëfoo lay juddoo. Mu ne fa haada al qalb laysa bi qalbi muslim. Mu ne bii kër, bii xol du xolu ki gëm Yàlla, du xolu julit. Ndax cër dafa lëkkale ak xol. Sa xol ni mu nekkee la centrale de toutes tes activités, tes actions, noonu sa cër war a nekkee centralu ñi la fal. Ak pal goo mën a nekkee nag, na nga vérifier sa xol, vérifier sa xel, ñaan Yàlla, Yàlla orienté la ba nga am réussite ci li ñu la jox. Ñooy nag la Yàlla di waxal ne wa ida zukiru la yazkuruun. Bu ñu leen fàttalee à l'ordre, ne leen moytu leen, lii moo gën, lii moo gën ci kër, moo gën ci néeg, moo gën ci quartier, moo gën ci région, moo gën ci peuple, moo gën ci aw askan, moo gën ci société bi, moo gën ci entreprise bi, moo gën ci tool bi. Maanaam ngeen gënal yépp ñu tudd ko ne lii moo gën, waaye malgré tout, malgré tout day wane gannaaw. Mu ne kii bon cër bi ñu ko jox, deful la ko war. Mu ne wa ida kaana al qalbu yuxawwaf billah taala wa aadaabihi fala yarhabuhu wala yaxaafu wa yastamirru fi bagyihi fi l ardi wa udwaanihi ala al xalqi fa yaqta ma amara Allah bihi an yusal wa yufsid fi l ardi fiha wal xarsi wal nasli yastabihu riba wa zina wa yashi al xumur wal fujur. Mu ne ba tey ki nga xamee ne dañ ko jox cër bu rëy, bu fekkee ne xol ba la ca xol ba ragal Yàlla newu sa, ragal mbugalum Yàlla newu sa, ragal natub Yàlla newu sa, tiit newu sa, amul benn lu muy yëgal yaramam ci diggante ak borom, mu continuer ci mbeewam ci sa kaw suuf, wane hostilité ak noonoo ci biir kaw suuf ak fu mën a ne ci mbindeef, sur les créatures, moo xam doole la jëfandikoo wala xam-xam la jëfandikoo wala xel la jëfandikoo, te Yàlla tànn ko ci kaw nit ñi ak fu ñu ko mën a tànnee ak cër bu mën a am, na bàyyi xel ci ne gënuma fi, ëpp ma fi xam-xam, ëpp ma fi alal, ëpp ma fi ak ndomb ak tànk, Yàlla soo mu def ma lii, kon na am reconnaissance vis-à-vis d'Allah. Ne la bu deful loolu, ndax di dagg, di empêcher li Yàlla dina nañu ko xam, mu fexe ba kenn du ko xam, li Yàlla nañu ko def, mu fexe ba kenn du ko def, li Yàlla nañu si liggéey, mu fexe ba kenn du si liggéey. Non seulement wa yufsidu fil ardi, bëgg-bëggam mooy yàq ci kaw suuf, yàq askan wi, yàq mbéy mi, yàq géej gi, yàq tool yi, yàq jaww ji, yàq lépp loo xamee ni ci xalaatam ne loolu lu muy juri, day jur riba bu tas ci réew. Ndax ak xol bu normalul rek, riba yaatu. Xol bu normalul, riba yaatu. Te bu riba yaatu itam, zina, góor ak jigéen yu ànd te daganul, day yaatu. Ndax xol bi moom la ñu war liggéey ba mu mën a bañ riba, bañ zina, jaxasoo góor ak jigéen te daganul ci sharia. Waaye wa yashiu al xumuur, tey bu keroogee sàngara day bari. Bari sàngara day bari, ku ne xam na sàngara, yonent bi dafa si wax ne na alxamru ummul xabaayis. Alxamru ummul xabaayis, ne na sàngara mooy ndey ñaawteef, wal fujur ak tout ce qui est mauvais. Mu ne fa haada al qalbu laysa bi qalbi muslim, ne na bii xol du xolu jullit, bii xol du xolu jullit. Kon ku am cër, ku ñu tànn, vérifier sa xol, la ca manqué nga góorgóorlu ba mu mat. Ndax ak pal dafa metti, dafa rëy, yaakaar bu rëy moo ci ne.
Yaakaar bu rëy moo ci ne. Kon ku ñu tànnati ak fi ñu la mën a tànne, na nga sant Yàlla te ñaan Yàlla, Yàlla orienté la. Yàlla orienté, Yàlla ku mu orienté nga orienté wu. Moo ne alladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Ñi nga xam ni am nañu cër ak fi mën ne ñuy def effort rien que pour me satisfaire, rien que pour doxal dëgg, rien que pour aider le peuple, la région, le quartier, la maison, la chambre, les groupes, toutes sortes de situations. La muy taxawee moo di fexe loolu baax, fexe loolu jub. Yàlla na ñuy def lu ñooñu dey, man maa leen di orienté. Waaye mbokk, ku Yàlla orienté doo pakku, ku Yàlla orienté doo pakku. Moo ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Ñiy def effort ngir man Yàlla, te man maa ne njaboot gi yépp ne na toutes les créatures sama njaboot la. Keneen gën a taxawu nag ma taxawu ko, rawatina sama diina ji, rawatina cër bi ñu la jox nga taxaw cër bi, xooloo si kenn, koo si xool Yàlla nga si xool, Yàlla nga xool si cër bi, xooloo sa askan, xooloo sa famille, Yàlla nga ci xool. Yàlla mu ngi ci xool nag, moo tax Yàlla di la orienté. Mu teg ci nag wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Yàlla ne mag ñi nga xam ni seen ñu ngi cultiver œuvre bi, tout ce qui est bien, tout ce qui est bon, lépp lu baax mooy seen bëgg-bëgg. Baax ci xel, baax ci dëkk, baax ci lekk, baax ci économie, baax ci njàng, baax ci yar, baax ci yor réew, baax ci yor quartier, baax ci yor région, baax ci yor kër, xeeti mbaax yépp nga di si góorgóorlu. Te Yàlla ne man rekk maa tax, Yàlla ne man maa lay orienté. Kon Yàlla nañu Yàlla boole si ñi nga xam ni ñu ngi góorgóorlu ci loolu. Ñëpp fooy toll rek mën nga nekk kilifa. Mu ne ki nga xam ni loolu moom jaaru si, day tax ak riba tas ci réew, njaaloo tas ci réew, sàngara tas ci réew ak xeetam. Moo tax Yàlla ne wa ida qila lahu ittaqi llaha axadathu al izzatu bil ismi fa hasbuhu jahannam wala bisal mihaad. Mu ne ki nga xam ne nag dafa am cër, waaye cër bi nga xam ne dañ la ñu yaakaaroon ci moom ci wàllu Yàlla, doxal ko ni ko Yàlla bëggee, wala mu góor-góorlu ngir satisfaire Allah, ngir jaamu ci Yàlla, puisque cër bu ne ala barabu jaamu Yàlla. Cër bu ñu la jox rek, jox na barabu jaamu Yàlla ba mën a réussir fii ak alaxira. Waaye bu fekkee ne yow sa xol defarawul, ñooñu nag la Yàlla waxal ne boo leen ne ragal leen Yàlla, ittaqillaha, am leen jom, yëg leen Yàlla, bu leen sëkk jëf, axazatu al izzatu, rëy ak keñaan moo koy jàpp benn nangoo dégg dëgg ak nuur ci bàkkaar. Mu ne kooku dey ak mu jëm dey bu dellu gannaaw te tuubul dey, fa mu mujj du neex. Kon mbokk yi, ndekki responsabilité foog xol defaru, foog xol defaru. Xol bu defaroo rek, toutes les responsabilités dafay defaru. Moo tax mbokk yi, ñu gis ne bon responsabilité amaanatun, pacte la, dépôt la, kóolute la. Wa ala alladi yatawalla al masuliya ay yakuna aminan. Ki nga xam ni moom la ñuy jox mu saytu cër yi, mu nekk aminan, ku wóor. Te xol bu wóorul, ku wóor di mooy am. Xol bu wóorul, wóor di mooy am. Wa ay yuaddiya xuquqallah wa xuquqal naas. Tey cër boobu ñu ko jox, mu seet, mu jëkk seet seet joxe xàq Yàlla. Xol bu defaru nag mooy xam xàq Yàlla, taxaw sa ay yuaddiya xuquqallah wa xuquqal naas. Te bu jamono bu ko Yàlla dogalee mu taxawee cëri xàq bi diggante nekk diggante ak borom bi, mu taxawee xàq nit ñi, day yomb. Te ku am cër nag ba doxal ko, xol ba la ñuy seet, ndax mooy feeñ ci sa acte yépp nag. Wa an yuxaafida ala man ju'ila Taxta riayatihi. Te it mu taxawu, sàmm, aar ki nga xam ni moo nekk ci responsabilité am. Te loolu xol bu defarul du ko mun. Waaye yaxtarima uhudahu wa taahudatihi, mu jox cër, orme ay engagement am ak ay pactam ak ay yéppam loo xam ne diggante luñ ko joxlo na loolu moo ko war si digganteem ak nit ñi, digganteem ak borom bi. Te bu xol bi defarul nag du sotti. Moo tax ñu delluwaat si bële xadis bi na moo la yonent bi waxoon ne inna fil qalbi mudga, inna fil jasad mudga, ida saluxat saluxa al jasad kulluhu, wa ida fasadat fasada al jasad kulluhu, ala wa hiya al qalb. Kii nekk répétition encore pour xamal le cër boo doxal te mu normal, xol baa normal. Kon bu yonent bi ne am na si nit cër boo xamee ni bu baaxee lépp baax, waaye su baaxul dara baaxatul, c'est le cœur. Te ku ñu xamul sa xol, ku ñu xam sa xol si lu baax, ñu fal la day yomb. Waaye nag xol bi na continue ci ak mbaax baax mu feeñ ci cër yi. Kon day war ci ki nga xam ni jox nañ ko ay cër, mu sàmm si xàq Yàlla. Bu si sàmmee xàq Yàlla, dana sama sàmmale xàq yi ñi nga xam ni ñoom la yilif. Te it mu protéger ñi nga xam ni ñoom lañu ñoo nekk ci suufu kilifteem. Mu jox orma lépp luy engagement te ñu yaakaar kasa. Mu bañ a def usurpation des biens. Usurpation des biens nag dafa yaatu. Nangu xaalis si la, ëpp nit ñi doole si la, nangu suuf si si la, occupé loo xam ne moomuloo ko si la. Lépp daal, lépp loo xam ne moomuloo ko, nga utiliser force ba jël ko. Yow miy jox cër, yow mi Yàlla tànn ba jox la cër, dawal loolu. Te loolu xàq keneen la, du sa xàq. Mu ne wa an laa yaxisha ahadan fi muamalatihi. Ki nga xam ne il a le cœur bon, il a le cœur licite, il a le cœur propre, bu ko boolee responsabilité, mu ne laa yaxishu ahadan, du tromper kenn ci diggante jëflanteem ak ñoom. Ay yakuna ijabiyan wa faaliyan, mu nekk ku positif, ku rationnel, ku potentiel, ku amal réew mi jariñ, amal ñañu ko ñakafal njariñ, moo xam ci kër gi la, moo xam ci quartier bi la, moo xam ci région bi la, fu mu mën a doon, fu mu mën a nekk am njiit, mu am yëg ne amal leen njariñ avec le cœur lucide, propre, tranquille. Moo tax yonent bi sallam du ñu rappeler à l'ordre ne ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, fal amir ra'in wa mas'ul an ra'iyatihi, wa rajulu ra'in ala ahli baytihi wa mas'ul an ra'iyatihi, wal mar'a ra'iya ala bayti ba'liha wa awladihi wa hiya mas'ula anhum, wal abdu ra'in ala mali sayyidihi wa huwa mas'ul an ra'iyatihi, ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Kon hadis bi bu ñëwee, daf ñuy rappeler, daf ñuy rappeler, daf ñuy rappeler ne ku nekk ci yéen responsable la. Bon na ku nekk vérifier xolam ci li ñu ko cërale, fu sa xol ba toll, xol ba fu mu toll ci li ñu ko cërale, si lay xamee mooy kan, si lay mën a juger boppam. Ndax ku nekk li nekk ci sa xol mooy feeñ ci sa loxo, mooy feeñ say tànk, mooy feeñ sa cër yépp. Njiitum réew dees na ko lañ ko dénk na ca taxaw, il en est responsable, te dees na ko laaj loolu. Njiitum région noonu, njiitum quartier noonu, njiitum école noonu, njiitum université noonu, njiitum kër noonu, njiitum groupe noonu, njiitum parti mu mën a doon noonu, tu en es responsable. Bu la Yàlla may xol bu yaatu nag, bu laay bi, bu jàppandil, Da ngay am réussite totale. Waaye si c'est le contraire, day feeñ ci say loxo. Loxo yi du ma def lu jub lees mën a wax, tànk yi du dox ak jub, xel ma du xalaat lu baax, bëri du xool lu bëgg-bëggam. Kon nag ndeke lii tax toutes les responsabilités mën a marché mooy que tu aies le cœur normal, que tu aies le cœur propre, que tu aies le cœur licite. Loolu nga am ka, maanaam nit ki, qu'il ait le cœur licite et propre. Su fekkee ne dafa leer, baax, yaatu, nekk xol bu élastique, ne day feeñ ci cër yépp. Kon ki nekk itam ci service bi, subalterne, supérieur, ñépp si yem. Ku nekk lañu la dénk dañu la koy laaj. Mu bamtuwaat ne fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na ngeen wóor ne ku nekk ci yéen, xol ba lay liggéey sa xol ba, xol ba mooy feeñ sa cër ya, te des na ko laaj, des na ko audité. Kon bu ñu seetee lii ni ñu décentraliser toutes les tâches, mën na déduire ne nastantiju min hadihi al hadis ma yali: al amal wa taxamul masuliya. Maanaam ndekkee responsabilité du rek ay wax, da ngay jëf te nangoo supporter toutes les tâches. Muy benn, da ngay nangoo jëf, liggéey, teg ko ci jub, teg ko ci yoon, licitement, teg ko ci foo xam ni borom bi da ciy kontaan, borom bi da ciy yëg. Ba noppi nga nangoo supporter nag toutes les difficultés, ndax ku mënta supporter ay cër moo tax duñu la mën a fal. Te day fekk rek xol bi defaru. Xol bi bu defaru rek day nekk comme une fondation bien faite. Xam nga fondation bu dëgër mooy yenu ay lu mat 10 étage, 20 étages, 30 étages, puisque la fondation est bien faite. Donc si le cœur est bien préparé et bien éduqué, licite ko, boobu xol loo ko teg attan na ko, parce que day feeñ ci loxo yi, feeñ ci cër yi, feeñ ci tànk yi, feeñ ci lépp. Muy benn. Ñaareel bi dinañ mën def déduire ak takaaful ijtimaai, li ñu tuddee brassage social, maanaam yëgante, bëggante, jàppante, dimbalante, comme ni ay loxo di roofaloo, juróom baaraam yi ñëw roof juróom baaraam yi, mooy takaaful ijtimaai yi. Te loolu bu amee ci réew rek, xol yu baax, xol yi baax nañu. Bu amee ci kër, xol yi baax nañu. Bu amee ci néeg, xol yi baax nañu. Bu amee ci service, xol yi baax nañu. Bu amee ci lycée yi, école yeeg, collège yeeg, université yeeg, fépp fu nit mën a daje te ay cërante am fa, ñu nangoo def loolu, xol yi baax nañu. Ñetteel bi, an nizam wa taawun qiwaamul xayaat. Du gis si ne système positif, système légal, système bu am bu rationnel ne na ak ndimbalante ne na ñooy, ce sont les forces principales, les forces principales d'une vie. Système bu normal, jàppalante bu normal ñooy créer une force vitale de toute une nation. Te force vitale mën na ko am te xol yi baaxul nag. Ndax boo seetloo baatub ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah dafa yaatu. Maa ngi seede ne yàlla rek kay yàlla, gëm naa ne yàlla rek mooy yàlla. Kon li yàlla tere, sama xol day góorgóorlu daw ko. Li yàlla bëgg, sama xol day góorgóorlu def ko. Di seede nag ne Seyduna Muhammad yàlla ak yónni, li mu nu tere nanu ko bàyyi, li mu nu digle nu def lañ ci man. Wa ma ataakum rasul fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lu mu leen digal maa leen ko yónnee, lu mu leen def loo def leen la ngeen ca man, lu mu leen tere bàyyi leen. Te loolu nag système la, te ndimbal daf ci am. Ne na bu fekkee coopération dafa am, système licite am na ces deux éléments ñooy créer force vitale d'une société. Ñetteel, ñeenteel bi mu ne tawziul masuliya yu xafifu al aba wa yuhyi al qaayid. Ne na fexe ba décentre maanaam ba xaajale cër yi, bañ a àkki moo lépp. Nee na boo ko xaajee, boo ko tasee, Day tax sab yen woyof, sab yen woyof, nga doxal na nga ko bëggee, nga doxal na nga xamee ni bu jeexee, bu yeggalee, nga am réussite. Moo gën nga ak moo tous les rôles. Nit mënul loolu, nit mënul loolu. Gis nga Yàlla ni mu décentralisé adduna bi. Jant baa ngi nii, du feeñ lul bëccëg. Weer waa ngi nii, du feeñ lul guddi. Guddi bëccëg du ñu ànd, mën nañoo jaxasoo. Asamaan saa ngi nii tiim nu, suuf saa ngi nii. Demal si àll bi, garab yi ak suuf si, gàncax gi, lu ne yaa daf ko ber ba pare rek ñu déggoo. Kon boo amee ay cër nga tas ko, day tax sa cër yi mu woyof sa liggéey, nga mën ko doxal na mu war na mën a baaxee. Ay ki moo lépp da ngay diis, ay ki moo lépp da ngay diis. Moo tax bi ne ku ne tu es responsable. Bon nag mbokk yi, lii buñ ko seetloo ci xolu ki jox ay cër na seetlu. Moo tax ñu ne wa ala hada fa jamiul jawarih masulatun an jamil harakat wa nashatat. Mu ne tous les membres du corps bu ci nekk rek responsable la ci yëngatu bi ak ses activités. Ne na loxo responsable la de, war nañu téye loxo bi liggéey ci loo xam ne duñ si lor kenn. Fala nuuzi biha ahadan, duñ si lor kenn bi darbe ci dóor wala rey wala jël usurper ses biens. Loxo bi loolu du rôlam ci kuy jox cër. Doo ci bind, doo ci seede aw dóor. Du cëru loxo bu ñu defar, loxo bu Yàlla préparé, du seede aw duur, du seede, du yàq, du fekk ay neen, ay caaxaan mu dugal sa loxoam. Loxo bu defaru mooy xol bu defaru. Te du signé ay complot mukk. Loxo bu Yàlla defar, xol bu Yàlla defar, du dicté mukk loxo muy def leneen. Mu ne fa rijlu fala namshi biha il hawa. Ne na tànk it bu xol bi baaxee, tànk yi du dox lu jàmm, tànk yi du dox caaxaan, du dox neen, du dox leneen. Tànk jàmm rek lay dox bu xol bi baaxee. Mu ne al amwal naxfaduha fala nubzir wala nusrif jamian. Ne na bu dee alal ji nag, nu nanu ko wottu, bu nu ko yàq, bu nu ko pasar pasaree, bu nu def lu nu neex. Xol bu defaru dey ci ku ñu jox cër, un croyant musulman, nana du yàq alal mukk. Al ahl, bu dee la famille, nana naxfaduhu wal awlaad fi abdaanihim wa uqulihim wa qaidihim wa axlaaqihim. Bu dee njaboot gi nag, xol bu ñu defar, li muy yittewoo sa këram mooy fexe njaboot ga defaru, seen wàllu wér, seen wàllu yaram, seen wàllu pas-pas, seen wàllu xel, seen wàllu jikko defaru. Ndax bu kër gi defaroo rek, quartier bi defaru. Bu quartier bi defaroo, région bi defaru. Région bu defaroo, dëkk bi defaru. Ku nekk cër ba ñu la jox nga mu woyof ci yow, mu woyof ci yow, day woyof ci yow. Bu ku nekk defee sa liggéey rek, day woyof ci ku ne. Moo tax ñu ne wa ala hada yantahi bi istimaai ila sa damir wa bi damair tuqaasu xadar almujtama aw al umam wa taqaddumiha. Nana fi ma jaar yëpp ci xol bu defaru, cër yu defaru, si la ñuy mën a defe le portrait d'un peuple. Nee na bu fekkee ni peuple bi bu man doon taxawul ci xol bu licite, xol bu propre, xol bu baax, esprit bu baax, xam li ko Yàlla jox mooy lan, cër bi ko Yàlla jox mooy lan, na conscience yi day yàqu, dafay nekk conscience impropre, illicite ci tous les secteurs. Nee na bépp société boo xam ne nag dafa mel nii, nana dafa nekk société bu déguisé wu, Di nu nuru lu baax, fekk la sa biir dara baaxu sax. Ay njàqare am, ay tisee am, ay fitnay am, warante mooy am, ay trompe mooy am, ger mooy am, ak xeetam, hostilité dafay am, yooyu yëpp day am. Kon responsabilité day lëkkoo ak xol bu laab, xol bu am pureté. Te xol bu am pureté day yëg Yàlla, te ku yëg Yàlla yëg nit ñi, yëg sa peuple, yëg sa quartier, yëg sa liggéey, yëg ne man mii lii ma Yàlla jox du sama njàmbaar, du sama xam-xam, loolu yëpp da say joué, waaye Yàlla soo mu defal la ko ak cër bi la ma mën a jox, na nga si yëg Yàlla. Boo ci yëgee Yàlla, di nga si yëg xàqi nit ñi. Boo si yëgee xàqi nit ñi, léppay baax. Mu Yàlla ne: yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum amalakum wa yaxfir lakum sunubakum. Yàlla mu ne yéen ñi nga xam ne am ngeen jom, yéen ñi jox leen cër, saytu ngeen ay cër, yéen ñi am xol yu laab, xol yu licite, xol yu propre, ragal leen Yàlla. Maa ngi ci biir ñun ñëpp nu bokkoon ragal Yàlla. Ne na boo defee loolu day tey wax wax yu jub, wax yu yiw, yu rafet, te bañ di xasante, bañ di saagante. Ku am cër, Yàlla ni mu teral doomu aadama, doomu aadama nan lay demee bay xas nit, te Yàlla cëral ko? Wala qad karramna bani aadama. Ku Yàlla teral, na nga fexe ba góorgóorlu nga wuy tur wi. Ne na bu ñu defee loolu, bu ñu ragalee Yàlla, tey wax wax ju tegu ci yoon, wax ju jub, juy defar kër, defar néeg, defar réew, defar quartier, defar région. Ne na Yàlla ne may ñëw, yuslih lakum amalakum, li ngeen di tawat yëpp man Yàlla ma defar képp, li ngeen tawat yëpp, li leen jaaxal lépp, man Yàlla maay defar yëpp, ba noppi jéggal leen, ba noppi jéggal leen. Kon mbokk yi, ñu terminé ci aaya bi: innamal mu'minuna ixwatun, innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah. Ñi gëm Yàlla ñëpp te am ay cër, am nañu ay mbokk lañu. Nañu yéwénal, na ngeen yéwénal li ngeen bokk. Ku nekk lañu la cërale, na nga si yéwénal ñu la cëral. Bu loolu amee, jàmm dafay am. Te li koy li am te tax jàmm ji am, Yàlla dafa ñu aaye bu tedd bii, mu ne: wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Na ngeen jël lépp lu baax, lépp lu ak mbaax ak jàppalante, ngeen dimbalante si. Ndax xol bu baax mooy ragal Yàlla, xol bu baax mooy nangu taawun, xol bu baax mooy nangu responsabilité, xol bu licite, propre mooy nangoo joxe xàqi Yàlla. Te ku nangoo joxe xàqi Yàlla, di nga nangoo joxe xàqi nit ñi. Kon nu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli jàmm ci adduna bi, dolli jàmm ci kilifa yi, orienté leen, dolli jàmm ci ñi nga xam ne ñu ngi saytu mbas mi ci biir ak ci biti, ba ñu gën a xam fi ñu mën a jaar ba li yëpp faju. Ndax Yàlla ne lépp lu mu wàcce naa solution, lépp lu mën di xew yaa ni solution. Kon yal na Yàlla woon na solution bi ci sa tawfiix, ba réew mi ci tiit geeg jaaxle gi lépp jóge fi, bureau yi naat, kër yi naat, tool yi naat, école yi naat, université yi naat, fépp naat, déggoo gi naat, nekkin gi naat, lekk bi naat. Te loolu Yàlla rek moo ko am. Yàlla mi ko am nag, nu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla dool ci Sénégal ak ñi jiite réew mi, ñi jiite kilifa foo ne kilifa, yal na Yàlla jàppale la. Nu ngi nuyu siyaar nag bu baax a baax ak Seck, di siyaar bu baax a baax a baax ak Sam, di siyaar nag mboolem way déglu yi, di siyaar nag waa kër Alaaji Aba Cub, fàtte wuñu waa kër Ablaye Diop, Baye Ousmane Gueye, di siyaar nag ayma yëpp doon te ngay yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax, fàtte ñu Jawara Njaay. Ki nekk ci mooy Alioune Badara, Alioune Badara, Alioune Badara, le grand technicien. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Seen imam, seen xarit imam Mor Seck mu ñëwoon ci waxtaan ak yéen ci responsabilité, ni mu duggante ak xol bu boo xamee ni yonent bi ne bu xol baaxee lépp baax na, bu xol yàqu lépp yàqu na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.